Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Dem ngeen gis kàddu seede yi yëpp doon benn. Jimbi nekk nit ku baax, nekk monument, nekk référence, mu nekk nag perte ci Youssou Ndour, waaye nekk perte ci Sénégal gi yëpp, nekk perte ci musique, ci culture, nekk tamit perte ci li nga xamante ni nag mooy musique sénégalaise bi yëpp. Ñu koy jaalee famille bu baax a baax. Gis ngeen ki nga xamante ni nag mooy Omar Pène, kàddu seede yi nga xamante ni def na ko. Babacar Ngom Sedima moom it seede yi rafet na. Gis nañ fi tamit ki nga xamante ni mooy Tata Viviane, moom tamit ñëw na ci li nga xamante ni mooy levée du corps bi. Gis nañu Baaba Maal tamit, waaye ki nga xamante ni moo di Modou Lo ak ki nga xamante ni aussi mooy Pape Diouf, ñoom ñëpp ñëw nañu teewee li nga xamante ni mooy levée du corps bi. Dañ koy ñaanal Yàlla rek fu mu jëm gënal ko fu mu jógee.
Relation d'amitié, parce que Jimmy ñëpp la amaloon jàmm. Parce que li mu liggéey si musique bi bari na itam, et que nitu jàmm la woon daal, wax dëgg Yàlla nitu jàmm rek la woon, franchement amul ak kenn xaar ma Yàlla. Donc loolu moo waral sunu teewaay tey, et puis xam ne sunu famille artistes yi ñoo ñàkk ku baax la, wax dëgg Yàlla ku baax la woon, ku yiw, ku am yitte itam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yërëm. Jërëjëf.
Kañ ngeen ko jotee déggante? Yëgoon nga feebar?
Non, yëgu ma woon feebar bi, wax dëgg Yàlla yëgu ma ko woon. Man daf ma bett sax biñ ma ko yëgalee.
Donc bi ngeen gëjee déggante yàggul.
Ba ma gisee yàggul, parce que ñëwoon na ko 21 bu mu fa doon joué, mu ñëw fa def fa bëf ak yëpp, mais il était bien important. Donc affaire am jaaxal na ma daal, wax dëgg Yàlla, waaye nag suñu borom moom kenn du ko jóg moom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf papa.
Jërëjëf.
Merci.
Yërmande, nit ku baax la woon. Si suba ba léegi bi mu daanoo ba tey sànq ci guddi gi ba léegi, ñun ci guddi gi lañ ko yëg vers 2 heures du matin, mais boobu ba léegi témoignage yi ñu am yëpp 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 benn la. Dafa nekkoon nit koo xam ne dafa disponible ci liggéeyal doomu aadama. Ni mu meloon ci Super Étoile, rapport yooyu la amoon ak musicien sénégalais yëpp. Ñun ñii il y a quelque temps enregistré nañu ak moom, mais li may nettali léegi-léegi ci benn chaîne de la place bi ñu noppee enregistré ba pare, ba mu rangé bagage am ba génn dugg ci otom dem ci VDN bi laa ko dawee pour ñu jox ko li ñu ko war a jox, tellement qu'il n'attend rien de personne. Donc c'était une personne humble, disponible et vraiment serviable. Dañ koy ñaanal rek fu mu toll nii, ñaan dong lañ ci am, yal na ko Yàlla yërëm te xale ko àjjana, àllaaxiram gënal ko àdduna, may doole njaboot gi nag, di jaale Youssou, di jaale TFM, di jaale Super Étoile, Sénégal bi yëpp. Yal na ñaan yi ñu koy ñaanal yëpp nangu incha allah. Jaajëf.
Jullit la woon, fonkoon boppam, fonk liggéeyam, fonk njabootam. Ñu xamoon mooy kan, mooy Mamadou Jimi Mbaye. Ñu cheminé, sillonné monde bi ensemble, waaye terewul liggéeyam mu teg ko ci yoon rek, daan ko def normalement. Kon bu ko Yàlla jëlee nag, am nan pour wax quelques kàddu mu bañ a gudd ci ay seede. Li Pape Babacar wax dëgg la, ak moom, man mi ak Ousseynou Ndiaye ak Assane Ndiaye. Kon Pape, jërëjëf. Baba Maal, ni ko Pape Babacar waxee, jërëjëf. Au nom des artistes, ci turu musiciens yëpp, duma wax Super Étoile, les musiciens lay wax, artistes yi, kilifa yi fi teew, teewal fi culture, jërëjëf. Beneen bi, docteur yi lan waroon def, def nañ ko, waaye docteur bu mag bi mooy sunu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal. Beneen bi di benn xale muy Mbacke Diouf.
Ñu ngi koy jaajëfal moom itamit, sori na ci loolu. Démb ci guddi, bërki démb rek ak Boubacar Ndour. Ki ci des ñàkk nañu, culture ñàkk na, le monde de la musique ñàkk na, waaye Youssou ñàkk na. Moo ñu njaboote ñun ñëpp,
Ex-ministre chargé de la communication du gouvernement moo toog nii.
teg ko ci yoon rek. Merewuñ ko benn yoon. Ki fi jóge, leer na ma ni boo ko tàppoon dina ne la merewuma Youssou.
Borom bel bi set bi dend ak borom mbaxana bu jaune bi.
Dem na ba jeex, li mu war a def yëpp def na ko. Waaye nag ki soxla bu soxla
Moo nekkoon porte-parole du gouvernement Macky Sall.
day jël rek. Kon Youssou, jërëjëf. Super Étoile yëpp ñu ngi la koy delloo, di la jaale yow, di ko jaale ñëpp, parce que koo àndal épaulé nga ko, jàppale nga ko ba mu sori. Kon nag massa, biñ la xoolee démb ak tey, gis nañ ni tuyaaba ci nekkuloo fi, da nga toog rek. Waaye ki fi jógee, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na doxal toog ci àjjana yi firdawsi. Am nañ yaakaar sunu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo ñu wàcc ci suuf, dañuy delluwaat ci moom nag. Waaye am nañ droit ñaan ko it ñu fi des yàgg fi. Kon daal Mamadou Jimi, Yàlla na doxantu ci àjjana yi firdawsi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye.
Ñëpp di dellu nag di sant Yàlla ci li mu def, parce que lii Yàlla rek moo ko mën. Yàlla nag bu defee lu mel nii, doomu aadama sant rek moo ko war. Maa ngi fàttaliku yàggul bi ma demee kër Babacar, ñu ngi waxtaan ci Jimi, te dégg naa léegi ci interview bi Youssou doon def si biir di jaar ci loolu, mooy particularité bi nekk si Jimi Mbaye en tant que musicien. Yàlla moo ko may mu cultiver ko, ce qui veut dire que ni dafa indi lu bare pour la musique africaine ak la musique mondiale, parce que ku ànd ak macha Allah ak Youssou pendant 40 ans ngay promouvoir musique sénégalaise, mu dem ba yegg ci musique africaine, ba yegg ci musique mondiale. Tout le temps ñu lay gis ci kanam ngay def loo xam ne ni xale yi ak tous les musiciens du monde entier dañ koy jël comme référence. Yow mën nañu jàpp ne Sénégal, boo demee Sénégal ñàkk na koo xam ne kii il a joué un rôle important ci musique sénégalaise. Loolu kenn waxatu ko. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale waa Super Étoile, mais di la ko jaale Youssou, parce que comme ni ko Mbaye waxee, on sait que tu as vraiment le cœur très meurtri, parce que c'est une grande perte koo xam ne qu'il a beaucoup apporté au Super Étoile, et le Super Étoile est une référence pour la musique africaine. Mais man li may dellu ci Jimi mooy doomu aadama bu baax la. Nord Foire la sama kër nekk. Jimi depuis bi mu ñëwee Nord Foire, ma nekk Nord Foire, muy julli Tabaski, muy Korité, mu mooy jiitu ci sama kër ñëw siyaare si ànd ak doomam El Hadj.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.